A charitable football match between Gambia's professional footballers and the artists is set for 24 December at Q City. The friendly match is jointly organized by Gambian international Ibrahima Sona and Jere Baji, the head of Chambai Group. The two partners said the fundraising match is aimed at raising funds to support the less privileged. Julde Njai has more details in this report.
Ibrahima Sohna, Gambian international footballer and chief executive officer of E-Sohna Sports, is jointly organizing a charity football game with Jere Baji, head of Chambai Group, on the 24th December at Q City. The fundraising game will bring together the country's professional players and renowned artists who have been recently rocking the country with some great events. Speaking ahead of the event, Chambai Group head Jere Baji, who is also a right activist, said the game between the professional footballers and the artists is aimed at raising funds to support the vulnerable. He said the two partners in their own ways have been supporting different people in the country, saying the fund that will be raised from the game will be forwarded to support football academics, madrasas and orphanages, among others.
So we had this idea together to come together to organize a charity event that would involve football players of Gambian nationality, professional football players, and the Gambian artists, both home and abroad, to contribute into giving back to the community. Because if you're a footballer today or an artist, the community made you who you are. So I think it's right to give back to the community to show your appreciation to their support. So we decided to come together to organize this event to raise funds, because 70% of the proceeds made from ticket selling will go back to this thing we mentioned, that is a madrasa, one madrasa, one orphanage, and one football academy. We're going to help them in material so they can uplift their livelihoods through that.
Ibrahima Sohna appealed to companies, parastatals and government to support the initiative, which is meant to empower the less privileged. He said he had earlier managed to build one Arabic school, but that is not enough, and the objective is to help as many people as possible.
Starting, you know, because it's very hard for the youths, like when they don't have someone who is supporting them. Like he just mentioned now, like building a school, but building one or two school is not enough, you know. So we have to expand it in a different way, either to involve professional footballers, or involve musicians, and not only these two sides, but we are trying to even involve banks, but we are finding a way how to involve them, maybe to organize a game so that they can come in and chip in something. Because, and the other thing is, like, we don't want it to be only one event. We don't want it to be only this 2019. We want it to be continue every year to raise funds and help the poor.
Several Gambian professional players at home and abroad have promised to participate in the upcoming game, while artists like Jizzle, Big Faa, Jali Madi, among others, are honing their skills for the much anticipated encounter. Ticket prices for the game is pegged at 100 dalasis and 300 at the gate, while VIP is 500 dalasis. Ibrahima Sohna, Gambian international.
Well, of course, that report there was filed in by Julde Njai, and talking about fundraiser game between the Gambian professional players and, of course, the artists slated for the 24th December at Q City. Well, Maam Jibi, ñun ñoo seetaan report bi, match bi, xam naa dina nekk match bu am solo. Gambia professional player yi nga xamante ne jamono ji xam nga ne daanaka holiday bi jot na, ñi nga xamante ne ñu ngi off season right now, you know, ñu ngi waaj match bi comme organisers yi ñoom, comme ni ñu ko waxee, ñoom Ibrahima Soxna ak Jere. Match bi nag li ko waral mooy dañ bëgg a raise funds pour dimbale ñi nga xamante ne mooy néew ji doole yi, ñu mel ni comme nit ñu bari daal, for example football academy si comme ni ñu ko waxee ak, you know, orphanage ak li nga xamante ne mooy ay madrasas. Ibrahima Soxna moom yàgg na cee def, Jere tamit mu ne moom ak li nga xamante ne mooy groupe bu mu jiite wala compagnie boobu, ñoom tamit yàgg nañu dimbale nit ñu bari, ku nekk di def sa mbir si sa mbiri bopp si sa yoon ba Yàlla boole leen ñu waxtaan am benn xalaat ba ñu am yéene indi football match bi nii on the 24th foofu ci Q City pour match bi am. Ñu ngi woote nag ñëpp ñëw jàpp ci, nguur gi, companies yi ak ñëpp pour mu nekk ay successful event.
Waaw, am na solo ndax li ci ëpp solo rek mooy boole bi ñuy nama boole ndaw yi nga xam ne ñoom ñëpp yaakaaru ëllëg lañ ci biir réew mi.
Ndax boo xoolee footballers yi, ku nekk ci ñoom foo musa sole red, white, blue, white, dugg ci field, represent nga réew mi, which is an expectation of tey bu ñu war a dellu si ñoom tam ñi contribute quota ci li nga xam ne mooy development yi dëkk bi, dañ leen war a congratulate. The same thing to artistes yi nga xam ne gis nañ ne ñoom tam ñu ngi def improvement bu am solo ci guddi yuñ toll ci lu jëm ci Gambian music. Bu fekkente ne ñoom ñooñu tey dem nañ ba xam ne lëngoo moo gën ku nekk demal boppam, ñi war a ànd, musicians yi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk footballers yi, ñi contribute quota towards the national development ak luñ mun a jural ci li nga xam ne mooy liy feeñ ëllëg ci koom-koom bu ñuy am ci bés bi, dinañ jàpp ne yaakaar la. Ndax yàgg nañoo gis réew yu mel ni Sénégal, yàgg nañ koo def. Ñi nga xam ne ñoom ñooy rappeurs yi ak animateurs yi, musiciens yi, footballeurs yi nga xam ne ñoom ñoo play ba bàyyi, ak ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk animateurs yi wala journalistes yi, yooyu yëpp buñ fekkee dañ ko doon gis démb, tey ñu gis Gambia tamit xale yi am initiative boobu noonu. Ibrahima Soxna ak Jeere, te ñoom ñëpp ñu xam la ci biir réew mi. Jeere ku nekk xam na activiste la, yemut ci loolu tamit, daf dee contribute ci luy yóbbu Gambian music. Ibrahima Soxna tamit Gambian international footballer la. Tey bu demee ba moom tam mu war a ñëw contribute something lu nga xam ne dina am lu muy def ci luy rataxal diggante ndaw yooyu rek, ñun jàpp nañ ne solo si mooy bés bi réew mi dem jàppale leen. Jàppale leen mooy génn outright dem support leen, because ñoom wax nañ ko ci seen biir wax, comme ni ko Jeere waxee, artiste bi askan wi ñoom ñoo nekk gi dooleem.
Exactly.
Footballer bi tamit, footballer boo gis tey nu crowd bëree noonu lay gën a amee motivation pour mu play réewam. Kon crowd boobu yëpp tey tamit bu ñu war a dem delloo njukkal ñooñu dina am solo ci lu ñuy yaakaar. Te ñu mel ni Jizzle, dégg nañ ñu ngi wax ñu ngi waaj, te Jizzle was a footballer. Tey bu fekkente ne dem na nekk music, nekk musicien, nekk artiste, tey ba toll fi nga xam ne toll na fa ci music, ñi war a boole footballer yi ak ñoom artistes yi, defe naa ne dina wane waat boppam ci wàllu li nga xam ne moom moo nekk football. People like Big Faa and you name them, ñoom ST, ñoom ñëpp tey tur yi ñu am dinañ mën a participer ci li nga xam ne mooy fundraising bi ba nit ñi yëpp daañ ci gis seen bopp.
Exactly. Te xam naa ne tamit dina nekk a very interesting game. Nga am ñu mel ni ko ñoom Jizzle, you know, yi nga xamante recently ñu ngi doon def very well, organize big, you know, events. Big Faa ñu war a ñëw fale ak yeneen artistes yi war a play mas, you know, ñu digg seen diggante ak ñoom Steve, you know, ñoom Pa Modou Secka Barrow ak ñeneen ñi nga xamante ñu ngi outside, ñoom OJ, ñoom Ndaa, you know, because, you know, Ibrahima wax na ko, mu ne Gambian players ñoom ñëpp wax nañ ne ki nga xamante ne yaa ngi off season right now, da ngay, ñoom ñëpp joxe nañ seen kàddu daal, dañuy ñëw pour bokk ci li nga xamante ne mooy ci match bi. So it's gonna be fun. Waaye tamit di aim and objective mooy pour nit ñi tamit fans yi yëpp génn si, ñëw support, and because at the end of the day, the objective is pour get, you know, jël xaalis bi, yóbbuwaat ko ci community bi, jàppale ñenn ñi nga xamante ne dañ soxla ndimbal ak yooyu. Then I think it's a very good one, and then, you know, we all look forward to it, inshallah, December 24th. Su ko defee mu ngi noonu, Gambian footballers yi ak artistes yi, loolu dafa nekk beneen affaire, ah.
Dina nekk beneen affaire comme ni nga ko waxee, ndax jàpp nañ ne bés bu am solo lay doon, comme wax nga ko léegi, te defe naa ne Ibrahima lim ci wax luñ mun a am njort la. Li tax mu wax ko mooy xëj na xalaat bi waxtaan na ci ak ay nawlem, muy international ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk Gambian former footballers yi ak ñi nga xam ne actually ñoom tam ñu ngi ci ground bi, ñi ci am jot ñëpp bu ñu waree ñëw, defe naa ne dina am beneen xan-xanam bu ñu leen xoolee te dina yokk cofeel ci ñoom, ndax gëj nañ leen a gis. Artistes itam xam nañ jege Jeere nu mu leen jegee, ndax Jeere xam nañ ci music industry bi la nekk. Kon moom tamit bu war a dem bay dugg ci lii, leer na ko ne artistes yi tax tey ñi xam ne bés bi di nga gis Gambian artist, ñoom ñëpp dinañ fa teew, te loolu dina tax ñoom tamit beneen cofeel am ci ñoom. Wax nga ko, people like ST, gis nañ crowd yu nekk si seen ginnaaw, people like Jizzle, Attack, boo yooyu yëpp tey gis nañ liñ mujjee def seen event.
Dañ hit, ah, tay moom.
Tey bu ñu war a teg mic bi, jël football teg ko seen tànk, nit ñi dañ koy rafetlu.